Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy kayiti xibaar yi xëy di génn bés bu ne te yëngu ci tàggat yaram, muy revue de presse sportive. Ñu koy doore fii ci réew mi tey jii di àllarba 24 ci weeru août 2022. Kayiti xibaar bi di Record la ñu koy dooree, bi nga xam ne dafa indi kii di Sadio Mané ci xët wu njëkk wi. Nee na Sadio Mané day dugal na bii yoo xamante ni bu ñu koy xayma may toll ak bii yi nga xam ne Liverpool dugal nañu ko bi saison bi tàmbale ak léegi. Maanaam équipe ba yépp la ñu dugal ci ay bal mooy toll ak li nga xam ne Sadio Mané moom kenn dugal na ko. Loolu nag di wane rek li nga xam ne mooy départu Sadio Mané ci club boobu am na lu mu wàññi ci ñoom. Liverpool gi nga xam ne jamono yi day dund ay jafe-jafe ci ndorteeli saison bi. Voilà, lii mooy li nga xam ne ñu bari bëgguñu ko wax wala boog sax xam ko te nanguñu ko wax, waaye daal mooy li nga xam ne xew na. Dem ak Sadio Mané daal am na lu mu wàññi ci ñoom, te loolu fi mu ne nii sax am na ñu koy faral di wax ci ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci tàggat yaram foofu la ca bitim réew. Loolu nag mooy li nga xam ne moo waral ba kayiti xibaar bi daal di xëy ci loolu le, moom lay misaal ci xër wu njëkk wi. Ki nga xam ne mooy Keita Baldé moom itam daal dinay ñëw ci kayiti xibaar bi, gannaaw boo xamante ne kat ab transfert am ñu ngi koy laam-laamee fële ca Égypte ci club bii di Al Ahli. Jàpp nañu ne de ki nga xamante ni mooy Keita Baldé dina fa wàcc ci àjjuma ji. Ñu ngi koy séntu foofu la ca Caire ci àjjuma ji, moom kii di Keita Baldé ci war a dem signé ci club boobale di Al Ahli. Stade yéene kay moom itam dafa ñëw ci gaynde yi nga xam ne fi mu ne nii daal nee na bégguñu ci seen club, kontaanuñu dara, te it seen ëllëg lëndëm na. Bokk na ci ñeent ñi ngeen di gis, ku ci mel ni Nampalys Mendy, Idrissa Gana Gueye, Bamba Dieng ak ki nga xam ne mooy Abdou Diallo. Bu ñuy xool mu ne ñenn ñi ñu ngi leen di pousse ngir ñu génn seen club, ñenn ñi moom dañ leen fàtte sax ci banc bi. Voilà, mu ñu ku ci mel ni Nampalys Mendy nga xam ne toujours dañu koy teg ci banc bi. Loolu mooy li nga xam ne kii di xibaar bi indi na ko. Lii nag nekk njàqare fi mu ne nii, ndax mondial baa ngi ñëw, te it am na ci joueur yoo xamante ni faw seen mbir ñu lijjanti ko wala bokk ñu taxaw ci léegi ngir mu soppeeku balaa marché bi di tëj, sinon dina nekk jafe-jafe. Voilà, en tout cas daal gaynde yooyu nga xam ne ñoom jamono bi seen ëllëg lëndëm na, te it dégg nga bégguñu ci seen club daal jamono yi, moom la ñu indi ci xët wu njëkk bi. Ñëw na tam ci ki nga xam ne mooy Youssouf Sabaly bi nga xam ne moom daal mën nañu wax ne baat look moo ko topp, maanaam daal ñàkk chance, ndax kat moom toujours bu ñuy door saison bi da koy fekk ci li nga xamante ni mooy barabu fajukaay yi, ndax gaañu gaañu yoo xam ne daana koy faral di am. Kon jamono yi kii Youssouf Sabaly ci faju la nekk foofu la ci Real Betis. Kii di xibaar bi ñëw na tam ci situation wu Liverpool. Ki nga xamante ni mooy Jurgen Klopp bi nga xam ne moo leen di tàggat, moom nee na daal fi mu ne nii moom daal situation Liverpool daal fi mu ne daf ko jaaxal, moom daal mbir mi commencé na koy jaaxal fi mu ne. Ñëw tam ci li nga xamante ni nee na sanction yi nga xam ne ñu ngi koy séentu, muy ñii di Paris Saint-Germain, Olympique de Marseille ak sax Barcelone, jàpp nañu ne ñii di UEFA dina leen teg ay daan. Loolu la kayit xibaar bi daal di indi. Nee na daan yi nag mu ngi aju ci li nga xamante ne mooy fair play financier. Voilà, mooy koppar yi nga xam ne daal xëy na yenn club yi amuñu ko te di ko dépensé, maanaam di dépensé loo amut, mooy li nga xam ne bokk na ci li nga xam ne mooy tax ñuy teg club yenn équipe yi li nga xamante ne mooy fair play financier. Te ñu ngi séntu ne jii di UEFA dinañ teg ay daan club yooyu la fan yi la di ñëw. Buñ jógee ci loolu, beneen kayit xibaar bii di nga xamante ni mooy Réew Mi Quotidien Sport Plus, moom itam ci loolu la ñëw de, mu ngi ci situation Liverpool. Nee na daal dem ak Sadio Mané, Sadio Mané daal jógee gi mu jógee Liverpool am na pax bu mu fa bàyyi, te pax moomu mu bàyyi fa nag fi mu ne ni jur na coow de, indi na wax ju bari fi mu ne ni foofu la ca Liverpool. Ñëw na tam ci li nga xamante ni mooy Puma ak maillot bi nga xam ne génne nañ ko, muy ñaareelu maillot bi nga xam ne Sénégal war na koo sol ci Coupe du monde bi. Loolu tam Puma dal na ko indi, kayiti xibaar dal na ko indi ci xët wu njëkk bi. Ba tey mu ngi xam le ne day Galatasaray def nañu offre bu njëkk ngir ki nga xamante ne mooy kii di Fodé Ballo-Touré bi nga xam ne jamono bi jàpp nañu ne war na génn club boobu di AC Milan. Loolu itam Sport Plus dal dina koy indi. Buñ jógee ci foofu nag dañuy dem ca bitim réew. Ci Italie la ñuy doore ak kayiti xibaar bi di Corriere dello Sport. Moom nag dafa ñëw ci transfert ki nga xam ne mooy Arkadiusz Milik ak kii di Memphis Depay. Nee na de fi mu ne nii ñii di Juventus dal danañuy bàyyi mbirum kii di Memphis Depay. Voilà, fi mu ne nii nag ki nga xamante ni ci la ñuy wax mooy kii di Arkadiusz Milik. Te kayiti xibaar bi bilal na ne fi mu ne nii déggoo am na ci diggante ñaari équipe yi, muy Juventus ak ñi nga xam ne ñooy Olympique de Marseille. Njëg gu toll ci 2 millions ci euro mooy li nga xam ne moo aju ci transfert boobu la ngir ñu abal leen kii di Milik. Waaye Depay moom li nga xam ne daf koy laaj moo tax ñii di Juventus daal dinañu koy bàyyi, ndax ne nañu daal dafa cher ak ñoom. Moo tax it ñu dal di demal ki nga xamante ne mooy Milik bi nga xam ne séntu nañu ne moo war a ñëw di wuutu wante ki nga xamante ne moom la ñuy wax Vlahovic foofu la ca Juventus. Beneen kayiti xibaar foofu la ca Italie di Gazzetta dello Sport, moom dafa ñëw ci ki nga xamante ni mooy Rafael Leao bi nga xam ne joueur AC Milan la te Chelsea di ko topp. Nee na de fi mu ne nii joueur la boo xam ne ñii di Milan duñu ko bàyyi mu dem. Nee nañu demul de, wala bu dee Chelsea bëgg nañu ko lum néew néew dinañu teg ci taabal ji lu toll ci 150 millions d'euros, 150 millions ngir ñu mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Rafael Leao bile. Ndax ñoom sax di AC Milan fi mu ne nii waxuñu waxi jaay ko, waaye waxi prolongé joueur bi la ñuy wax. Fi mu ne nii ci loolu la ñuy waxtaan ngir xool naka la ñuy def ba yokk contrat wu kii di Rafael Leao. Kon nag Chelsea ngir mu jot ci boy bi koppar yu takkoo takku dina ko génnee bu dee bëgg na forcé, te ñu ngi koy xayma ci 150 millions d'euros comme ni ko kayiti xibaar bi dal di indee. Buñ jógee ci loolu nag ca Angleterre la ñuy dem. Fi mu ne nii kii di Harry Maguire moo fay coow, ndax kan moom bi ñu ko tegee ci banc bi ci match bi nga xam ne Liverpool ñu ngi ko doon am wala Manchester United doon ko joué.
Seen diggante ak Liverpool ca Old Trafford, ñu teg ko ci banc bi ba noppi am ndam. Ñu gis ne ki nga xamante ni nag mooy Erik ten Hag, fi mu ne nii mën na continuer sax di teg banc kii di Harry Maguire ci banc bi te du am benn lay wu muy tegal kenn, ndax kat def na ko benn yoon te it gis na ci ndam, te gis nañu li nga xamante ni mooy collectif bu am solo boo xam ne Manchester joué nañu ko, rawatina ci défense bi. Moo tax ñu ne de ki nga xamante ne mooy Harry Maguire fi mu ne nii njàqare la am, maanaam daal tiit na lool ci ëllëgam, ndax jàpp na man amaana dañuy continuer di ko teg ba te li nga xamante ne mooy Coupe du monde baa ngi ñëw. Voilà, moom nag amaana mu wuute sax li nga xamante ne mooy convocation bi, wala même bu dee convoqué nañu ko, mën nañu ko yóbbu di ko teg ci banc bi. Loolu mooy li nga xam ne moo jur njàqare ci kii di Harry Maguire. Kon kii di Erik ten Hag, liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def, bu mën na continuer di teg kii di Maguire ci banc bi, nee na te du indi benn explication, ndax kat jàpp na ne fi mu ne nii amul lenn lu muy tegal kenn, ndax bi ma ko defee am na ci ndam. Loolu mooy li nga xam ne moom la kii di xibaar yu bari dal di xëyee tey ji foofu la ci Angleterre. Bu dee fële nag ci Espagne, mën nañoo jàpp ci kii di xibaar bi di Mundo Deportivo ci match bi nga xam ne war na dox diggante Barcelone ak Manchester City, muy match boo xam ne matchu xaritoo la, waaye nag ñu koy def ngir xeex benn feebar bu ñuy wax ELA. Kii di xibaar bi mu ngi biral ne day diggante Xavi Hernandez lay doon ak ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola. Mu ne dossier Bernardo Silva amaan nañu waxtaane waale ko ci, waaye tam Lewandowski war a jouer contre kii di Erling Haaland, muy ñaari attaquant yi nga xam ne bokk nañ ci yi gën a xarañ foofu la ci Europe. Waaye tam mbirum Koundé ca mën naa am ñu séntu ko ci li nga xamante ne mooy jongante googule. Ba tey kayiti xibaar bi di xam la ne ndaje dina am ci diggante, dégg nga, agent wu ki nga xamante ne mooy Thomas Meunier bu Dortmund ak ñi di waa Barcelone. Loolu yëpp kayiti xibaar bi daal dina koy tënk. En tout cas li gën a fës ci kayiti xibaar bi mooy jongante googu war a dox diggante Barcelone ak Manchester City nga xam ne tey jii ci ngoon la. Loolu Mundo Deportivo indi, loolu rek la ñi di waa Sport dal di indi, moo aju ci li nga xamante ne mooy match boobu war a dox diggante Barcelone ak ñi di waa Manchester City nga xam ne ñu ngi koy séentu tey jii ci ngoon. Lu ni mel ci la Sport dal di ñëw. Kon bu dee AS moom itam dafa dal di ñëw ci li nga xam ne mooy wàllum cérémonie bi nga xam ne war nañu ko amal niki suba ngir tirage li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi. Ñu gis ne ki nga xamante ne mooy Karim Benzema moom la ñu jàpp ne mooy doon meilleur joueur, comme ni ko FIFA, ni ko UEFA dal di xamle. Karim Benzema dina ca teew, ndax moom la ñu jox li nga xamante mooy titre meilleur joueur de la saison ci saison ba la ñu weesu. Waaye ki nga xamante ni mooy Carlo Ancelotti dina ci teew comme meilleur entraîneur, waaye itam ki nga xamante ni mooy Vinicius Junior dana ca teew comme meilleur jeune, waaye Luka Modric dana ca teew amaan na moom itam, ndax bokk ci li nga xamante ne mooy 11 type bi nga xam ne UEFA dal dinañu koy teg. Moo tax mu ne 4 jours Real Madrid yi le, wala boog 3 jours, 3 éléments wu Real yi le, mooy Ancelotti ak ki nga xamante ne mooy Courtois ak ki nga xamante ne mooy Karim Benzema, ñoom ñett ñëpp ñu ngi leen di séentu ci cérémonie boobu nga xam ne war na xew ni ci suba. Ba tey kay di xibaar mu ngi bind ci suuf ci ne UEFA dinañu sanctionné Barcelone ci li nga xamante ne mooy fair play financier gi nga xamante ne ñoom UEFA def nañu ko ci saytu gi ñu saytu seeni compte ci at bi nga xam ne wees nañu ko, muy atum 2020 2021. Loolu moo tax am na ay sanctions yoo xam ne ne UEFA dinañ ko teg ci kaw Barcelone. Loolu tam kay xibaar bi di AS dal dina koy indi. Marca mën nañu wax ne ci lu ni mel la ñëw rek, gannaaw bi mu indee li nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti ak Benzema ak ki nga xamante ne mooy Courtois gi nga xam ne suba war nañu teew ci li nga xamante ne mooy cérémonie boobu nga xam ne ci la ñuy tirage Ligue des champions bi. Mu jàpp ne it war nañoo am di nga xamante ne mooy 11 type boo xamante ne joueur Real Madrid yu bari dinañu leen ca gis. Loolu tam kayiti xibaar bi di Marca mën nañu wax ne ci lu ni mel rek la dal di ñëw. Voilà, yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne moom lañ gënoon mën a jàpp ci kayiti xibaar yi ca bitim réew ak sax fii ci biir réew mi. Ñu leen di wax ngeen continuer di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.